Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi te bàyyi tere yi. Mbokk jullit yi, sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran alkarim ne wa in tauddu nicmata Allahi la tuxsuha. Xéewal Yàlla yi mu leen defal, su ngeen ko jéemee lim, du ngeen ko man. Xéewal Yàlla yi mu leen defal, su ngeen ko jéemee lim, du ngeen ko man. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Nee na maa bind doomu aadama, maa ko teral, jàpp ndalal ko mu mën a dund ci jéeri ji ak ci géej gi, wërsëgal ko ci lépp loo xam ne lu teey la, lépp loo xam ne lu lew la. Ba noppi doomu aadama gënal ma lu bari ci li ma bind, gënal ma lu bari ci li ma bind. Loolu moo tax shariatul islaam bi mu ñëwee, mboolem li ci nekk ci ay digal ak i tere ngir wattu juróomi mbir a ko tax a jóg, ngir wattu juróomi mbir yoo xam ne mbir yooyu lu ca sikk rek day daal di doon ak jalgati ci shariatul islam. Juróomi mbir yooyu ba ci jëkk mooy diine. Diine nit ki dañ ko war a aar, garde ko. Li ci tegu mooy bakkan, bakkanu doomu aadama dañ ko war a aar. Li ci tegu mooy alal, alal yi doomu aadama dañ ko war a aar, kenn waru ko jalgati. Li ci tegu mooy ab der, nit ki ab deram muy honneuram dañ ko war a garde, dañ ko war a aar, kenn waru ko jalgati. Ba ci tegu mooy xel, xelum doomu aadama dañ ko war a aar. Lii moo tax suñu borom tabaraka wa taala jëmmi xel, sharia bi mu dikkee garde yooyu yépp a ko tax a jóg, waaye nim fonke am xel ak nim ko gardee, loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala lu mu santaane lu ne, charte ba mooy nit gën a amum xel, na fa xel ma nekk. Xel moom yi it moom la suñu borom def mu dox diggante nit ak mala. Loolu moo leen wutale. Xel muy xalaat ci démb ak ci tey ak ci ëllëg. Xel mu mel noonu doomu aadama la ko Yàlla jagleel, terale ko ko. Lu muy santaane lu ne it xel ma daf fay nekk, du mbugal kenn, du lor kenn itam ci koo xam ne sam xel nekku fa ba loola di am. Ah, xanaa su fekkee ne la fa jële xel ma, yow yaa ko fa jëleel sa bopp yow. Su fekkee yaay sabab sax, ndax yaa fexe ba jëlee ko sam xel, su boobaa moom responsabilité ba ci sa loos lay tegu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xalima bàkkaar, xalima bàkkaar Yàlla yëkkatil na ko ñett, maanaam ñett ngi ñoo xam ne Yàlla du leen bindal bàkkaar. Ka ci jiitu nee na kuy nelaw ba keroog muy yeewu. Ka ca tegu mooy ki ndaw nekk ab xale te majeuragul ba keroog muy nekk mag. Ka ca tegu nee na mooy ku am xelam dem ba keroog xel ma di dellusiwaat. Ñooñu Yàlla du leen bindal bàkkaar. Jalgate am xel crime la ci lislaam, doonte nit ki sax moo jalgate xelum boppam, crime la boo xam ne ci kaw yoonam, ci kaw boppam la tege. Loolu moo tax Yàlla xaraamal ci sharia lépp loo xam ne day yóbbum xel. Xaraamal na naan sàngara, wëlbati ko wax ne sàngara sobe seytaane la, sàngara sobe seytaane la, tudde ko ndey ñaawteef yépp. Borom bi tabaraka wa taala: yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan. Yéen ñi gëm Yàlla, xam leen ne sàngara ak carte ak ay xërëm, yooyu yépp sobe la su jóge ci seytaane. Fajtanibuuhu, bàyyi leen ko, la'allakum tuflixuun. Su fekkee ne da ngeen a bëgg a texe, bàyyi leen ko. Xam nga ne lu Yàlla di tere lënkale ko ak ay xërëm, Loola nekkul loo xam ne lu woyof la. Kon sàngara ak carte, foofu la seen degré toll ci xaraam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sàngara mooy ndeyi ñaawteef yi, te mooy bàkkaar ci bàkkaar yi gën a rëy ci la bokk. Ndax nee na ki ko naan du xam ne ndeyam ak tàntaam ak bàjjanam, kenn ku nekk mën na daal ci sa kaw ginnaaw am xel nekk na. Li ñu tuddee drogue nag, xam ne say boo ñu ne xutba bi sax looloo ko tax a jóg, waaye xam sàngara mu ne su ko bañ a tuddaale. Mook sàngara ñoo bokk àtte ci shariatul islam, ndax illa ji tax ñu araamal sàngara moo tax ñu araamal drogue, mooy day yóbbu am xel. Day yóbbu am xel, te xam ngeen ne xel ci juróomi nécessité yooyu ci la bokk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu muskirin xamr, lépp luy màndale, nee na loola mooy sàngara. Nee na lépp luy màndale dafa xaraam. Noonu la ko al imam Muslim génne ci téere. Mbokki jullit yi, kuy seetlu li déglu xabaar yi ci jamono ju mujj jii ci suñ réew mi, te dara ci lu baax nekk ci sa xol wala ci sa xel, wax dëgg Yàlla sa xol du neex ci li ñuy dégg ci suñ réew mi ci xeetu drogue yoo xam ne ñu koy jàpp ay quantité yu mag a mag a mag yoo xam ne ay nangami téeméeri milliards lay jar. Semaine bu ne nga dégg ñu ne gox sàngam jàpp nañ fa nangam, gox sàngam jàpp nañ fa nangam, gox sàngam jàpp nañ fa nangam. Lu metti la, lu doy waar la, ndax kat kenn ku ne xam na ne drogue, jëfandikoo ko, li ci nekk ci ay lor yoo xam ne day dellu ci yaramu doomu aadama, wala muy dellu ci bakkanam ak yëg-yëgam, wala muy dellu ci biir société bi, wala muy dellu sax ci biir koom-koomu askan bi, lor yooyu bari na lool te jéggi na itam dayoo. Boo ko doon lim doo ko mën a lim, waaye mënees na ci tudd lenn. Na bokk na ci lor yooyu lor ju aju ci diini nit ki. Kii naan sàngara ka jël dorog wala kii jël dorog, lam koy jëkk a yàqal mooy diineem, yàq ay jikkoom yu rafet. Société ba day dem ba jikko dootu fa nekk. Ab société nag bu jikkoom demee, dara desatu. Fa innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat, fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Bu ñuy wax xeet sàngam di ko tagg wala ñu koy tudd, jikko yaa tax. Saa bu jikko ya demee, askan wa dem na, nekkatuñ fa, ñoom ñuy suul ñooyam. Bokk na ci lor yi drogue mooy yàq ndaw ñi. Cawarte gañ yoroon ak xalaat yañ yoroon, espoir ba nekkoon ci seeni bopp, bu drogue ñëwee da koy yàq. Ñu doon ay nit ñu nasax ñoo xam ne amatuñ njariñ. Te kenn ku nekk xam na ne mboolem réew yi àdduna yi, réew mu ciy jëm kanam ci wàllu développement, ci bunt bu mën a doon, ci ndaw ña dong lañ mën a sukkandiku. Kon li ñëw yàq ndaw ña, ma ngay freiné lépp loo xam ne lu aju ci wàllu ak jëm kanam la. Bokk na ci moo di drogue bu ñëwee ba yàq xeli ndaw ñi, dana yàqaale liñ yore woon lépp ci innovation nga xam ne dañ doon xalaat di war a fent ay yëf yoo xam ne askan yi danañ ko mën a jariñoo, loolu duutuñu ko am. Mag ñam yàq seeni xel sax, lañ leen xame woon muy xikma ak xam mbir yi ci ak teey, nuñ koy lijjantee, nuñ koy doxale, mag ñooñu seen xel day yàqu ba duutuñu mën a lijjanti sax seen mbirum bopp, waxuma la mbirum askan. Te dooley ndaw ak xikma bi nekk ci mag, ñaar yooyu askan wu ko amatul, askan woowa seey na. Ñaar yooyu ci la aw askan di doxe, ci lay jëme kanam. Bokk na ci yooya lor yi nga xam ne drogue dana ko andi, mooy sécurité da koy jële ci réew, ci barab. Lépp lu aju ci wàllu sécurité wala stabilité, naankati sàngara ak drogue buñ ñëwee dañuy yàq loola. Bokk na ci mooy tas kër yi ci sababu bàkkaar yu bari ak caaxaan yu bari ak jikko yu yàqu.
Kenn xamul ñaata kër moo tas, te fekk ka jiite woon kër ga day drogué wu ba yàqu, bu yàqoo kër ga tas. Bokk na ca passé mu bari ak ndaw ñu bari ñu sànku, ñoo xam ne la leen sànk mooy borom kër boo xam ne dafa drogué wu ba yàqu, yëgatul responsabilité am, fase ña fa nekkoon ci ay jigéen, ndaw ña tasaaroo. Bokk na ci yàq alal ak chômage bu tasaaroo ci biiru askan ak tayeel, toll ci liggéey doo mën a liggéey ndax drogue bi yàq da yaram, tëdd ak nelaw rek mën na ci xel. Bokk na ci mooy drogue dafay sori nit dem fàggu ji alal ci anam yi teey, anam yi nga xam ne moo dagan. Ndax ki nga xam ne xas na bi drogue bi yàq am xelam, xelam nekkatul ci di wut luñ naan lii lu dagan la ak lu daganut la. Te Borom bi tabaraka wa taala ba muy yónni yonentam bi, da ko yónni ngir mu sori nit ñi lépp loo xam ne lu ñaaw la, lu bon la, yóbbu leen ci lépp loo xam ne lu teey la, lu dagan la, lu lew. Kon daf ne wa yuxillu lahum tayibaat, daf ko yónni ngir mu daganal leen lépp lu teey, lu sell, lu baax. Wa yuxarrimu alayhim alxabaais, muy araamal lépp loo xam ne ay ñaawteef la ak bon bon. Borom bi tabaraka wa taala, mbokki jullit yi, lu toll ne drogue ak ni mu xaraame ak ni mu nekk crime, rawatina nag di ko rawale, di ko dugal ci ay réew, ci ay quantité yu toll ne lii ñu dégg, loolu kenn mënu koo saafara ci lu dul ay sanction yoo xam ne yu dëgër la, yoo xam ne ka fa dugal drogue ba ci boppam moo cay jël cër boo xam ne mooy doon la ëpp. Waaye lu gën a bari, ka taxaw fële ca mbedd ma yor luy tolloog ab somp, kooka la ñuy faral di jàpp. Jàpp nañ drogue, def nañ nangam. Quantité yu mag yooyu yi la jaadu woon mooy ña ko dugal ci réew mi, suñ leen jàppee, lañ leen di def ñëpp dañ koy déggandoo, bu dee luñ mën a gis sax ñëpp dañ koy gisandoo. Loolu mooy tax bu ëllëgee xel dootu ko xalaat. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala dafa joxe misaal ci loolu, ñaawteef yu mag yi ña koy def buñ leen di sanctionné, buñ ko nëbb. Daf ne wal yashhad azabahuma taifatun min al muminin. Ñi nga xam ne sax dañoo def njaaloo, nee na buñ leen di duma, nañ leen génne ca pénc ma, nit ñi génn di leen seetaan. Waaye kat jekk ba mu yàgg nga dégg ñu ne ay 600 kilos, ay tonnes ci drogue jàpp nañ ko, waaye ña ko jàppoon, ñañ jàpp kenn xamul ba léegi ñu mu doon, kenn xamul fan lañ mujj ak ñoom. Loolu yi ma ne du saafara soo xam ne dana tax musiba moom yi dakk. Ci shariatul islam, rawalekat yi drogue yi dañoo àgg ci benn crime boo xam ne sharia li mu koy tudde mooy al fasadu fil ard, mooy ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci kaw suuf si di yàq. Maanaam mbugalam weesu na mbugalu kuñ naan kii dafa tox yàmba wala dafa naan sàngara wala dafa weesu na loolu. Ay crime la boo xam ne daa àgg ci kii dafa ñëw ci kaw suuf si di yàq. Ki nekk ci kaw suuf di yàq nag, sharia atte bi mu ko jox mooy ab cër ci yaramu doomu aadama. Su demee ba cër bi yàqu ba noppi, yàqu googu yi mu yàqu di burux jëm ci biir yaram bi, nga xam ne suñ ko fa bàyyee day mujj yaram bépp lay yàq. Cër boobu kenn ku nekk xam ne fañ mujj ak moom mooy dagg ko, ndax feebar ba yem ci moom képp. Moo tax sharia ñii def fasaad fil ard, Borom bi daf ne innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Ñi nga xam ne ñoo jóg di xeex ak Yàlla ak yonentam, ndax ñoo jóg di tasaare la ñuy araamal, waaye di dox ci kaw suuf si di yàq, wa yas'una fil ardi fasada, nga xam ne ci kaw suuf si yàq rek lañ fi def. Luy seenu pay sama Borom mu ne an yuqattalu, ñu rey leen, aw yusallabu, wala ñu daaj leen sax ci garab, ku ko romb xam ne ñii la, aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf, wala bu ko defee ñu dagg loxoom ndeyjoor bi, bu ëllëgee bu ko defaatee ñu dagg tànku càmmoñ bi, bu ca yemul dem defaat ko beneen yoon ñu dagg loxoom càmmoñ bi, bu ko defaatee ñu dagg tànku ndeyjoor bi, mu duutu ami loxo, duutu ami tànk. Loolu kuñ ko def da nga defati leneen lu dul dem di jëli drogue di ko andi. Aw yunfaw min al ard, nee na wala ñu génne leen Réew ma, sànni leen ci ay gott yoo xam ne liggéey rek lañ fay def. Moo tax aw yunfaw min al ard, ñi nga xam ne dañoo dem ba lëj, ba yàqu, ba nga xam ne bu ñu leen bàyyee ci biir société bi yàq leen, dañ leen a war a dajale yóbbu leen ci àll ya nga xam ne dafa gën a sori, ubbi foofa ay tool, tegal leen fa ay jëwriñ yoo xam ne ñu tàng bopp lañ, ñu di leen taxaw ñuy bay di ca dund ba keroog leen seen borom bi moom, waaye dootuñu dugg ci biir société bi yàq. Loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax ne loolu mooy seenu pay fii ci àdduna. Ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf di yàqu, lii mooy seenu pay ci àdduna. Waaye nag walahum fil axirati adabun azim, su fekkee ne tuubuñu ko ba faatuwaale ko nag, àllaaxira mbugal mu tàng lañ fay fekk. Kon drogue mi ngi bokk ci problème yi gën a rëy yoo xam ne dafay delloo ab société gannaaw ci mboolem bunt yi. Te kuy déglu da nga xam ne lii ñuy dégg ci xabaari drogue ci suñu réew mii ci jamono yii, da nga xam ne loolu àndul mukk ak déclaration yi nga xam ne njiiti réew mi yu bees yi déclaré nañ ko ci kaw ne dañoo bëgg a soppi, dañoo bëgg a def réforme, ndaw ñi ak mag ñi ñëpp changé mentalité yi, changé ci wàllu doxin, ci wàllu jikko, ci wàllu jëm kanam, muy loolu yi ñu tudde defaru ak wala jub ak jubal ak jubbanti. Loolu ku ko bëgg a def, lu mel ni lii ñuy dégg moom loolu àndut. Xawma lan nag moo yokk drogue bi ci jamono ji nga xam déclaration yooyu ngi génn, ndax dafa doon loo xam ne lu jóg la pour freiner loolu wala lu xew, waaye yooyu moom mënuñoo ànd. Shariatul islam daal, mbokki jullit ñi, maandu gi maandu, tomb bi ma bàyyi xel bu baax a baax moo di buy àtte du ñëw fekk yoo xam ne ñoo bokk mu tàqale leen ci àtte, du ñëw fekk yoo xam ne bokkuñu it mu boole leen. Maanaam sharia du tàggale lu bokk, waaye du boole itam lu tàggaloo. Lu àndul du ko boole, waaye li ànd nag da koy boole. Loolu moo tax ni mu araamale drogue ci boppam, teg ci kawam ay mbugal yu métte métti bi ay sanction, noonu la xaraamale sàngara, noonu la xaraamale, ndax ñoo bokk la ñuy def mooy dañuy yóbbu am xel. Contradiction bi nga xam ne moom la ñuy dund ci suñu société yii nag, musiba mu am looloo ko indi, mooy ñëpp àndandoo nañ ba ca réewu tubaab yi araamal drogue ci anam boo xam ne di ko xeex xeex bu méttee méttee métti, waaye sàngara boo génnee ci biti bi nga fekk ñu di ko jaay. Sharia xamut loolu, amut lenn lu leen wutale. Kii day yóbbum xel, kii day yóbbum xel, kon seen àtte benn la. Su fekkee ne dañoo bëgg a xeex drogue ak lépp lu ci aju ci sunum réew, faaw ñu xeexaale lépp luy yóbbu am xel, sàngara seen yàmbaa ja, lépp loo xam ne bu ko doomu aadama jëfandikoo am xelam dem, dañ ko war a laabal, dañ ko war a bale mu jógee ci réew mi. Loolu yi su fekkee ne lële bëgg nañ ko, faaw dañ koy boole lépp benn yoon. Déglu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xam nee na kii naan sàngara ba saxoo ko, ba sàngara si jàpp ko, am na fu muy àgg boo xam ne kooku ngir mu sellaat ba dellu gannaaw ci sàngara si jafe, moo tax kooku mudmin lañ ko tudde. Nee na su faatoo mudminul xamr, ki nga xam ne dafa naan sàngara ba sàngara chronique ba nga xam ne mënatul bàyyi sàngara, mu faatuwaale loolu yóbbaale ko, nee na laqiya Allaha ka aabidi wasan, nee day dajeeg boromam mel ne ko doon jaamu xërëm, maanaam atte ku doon jaamu ay xërëm la koy jox, ndax dafa jaamu sàngara si ba àgg ci nekk jaamu sàngara, ba nekk jaamu sàngara, jaamootul Yàlla, toppatootul ak njabootam, bëggatul sax boppam. Lu tax? Mooy bëgg-bëggu sàngara. Kon kooku sàngara la doon jaamu, moo tax bu dajee boromam day mel ne ku doon jaamu aw xërëm. Atte boobu la ko sunu borom tabaraka wa taala jox. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu muskirin xaraam, luy màndale lu ne dafa xaraam. Mu ne Yàlla jël na kóllëre digganteem ak boppam ci képp koo xam ne day naan sàngara, ëllëg boo dajeeg sa borom te tuuboo ko, dana la màndal ci naan buñ tudde tiinatul xabaal. Naan bi noonu la tudd. Bi mu ko waxee saxaaba yi ne ko: waaw, yonent Yàlla bi, lan mooy tiinatul xabaal? Mu ne leen tiinatul xabaal mooy ña nekk sawara.
Ñaq way jóge ci ñoom, dëtt yey naaj, deret ja, ngaanuwaay yey tuuroo ci ñoom, ci yoo xam ne bu doon fii ci àdduna dañuy wax ne lay génne ci suufu doomu aadama ak ci gémmiñam ak ci bëtam lépp, loola la ñuy boole teg ko fële mu doon ak naan. Way naan sàngara yi ñu boole loolee jox leen ko ñu di ko naan. Wal iyaasu billah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ne alxamru ummul xabaais, nee na mooy ndey ñaawteef yépp. Nee na faman sharibaha lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman. Ku naan sàngara, nee na 40 fan yooyu nga nekk, 40 jours, kenn du la nangul ak julli. Bu naanee sàngara 40 jours, am na ko yoo xam ne julli bu julli duñ ko nangu. Kon nag ab jullit waru koo xam ba noppi di naan sàngara. Nee na su fekkee ne faatu na te bi muy faatu sàngara nga ca biir ba, maanaam faatu na yóbbaale sàngara, nee na maata miitatan jaahiliya, mel na ne ku faatu faatu Abu Jahl wala Abu Lahab, ñoo yem faatu, wal iyaasu billah. Néewul nag ab yéefar la, waaye yayoon a pay gu mel ni seenu pay mooy sawara. Kon ki faatu sàngara nekk ci biiram, kooku sawara moo gën a yey ci moom. Mbokk jullit yi, ku déglu texte yi jëm ci sàngara, da nga xam ne shariatul islam tàqalewut li ñuy tudde sàngara ak li ñuy tudde drogue. Te it Yàlla ak àtteem dafa doon lu am xikma, dafa doon lu xóot, loo xam ne saa boo defee contradiction ne cokket ci téere, ci ndigalam yi ne lii dama ko fas yéene def, am ci ndigalam yi loo xam ne da nga ne lee duma ko def, wala tereem yi nga ne lii dama ko fas yéene bàyyi, waaye lii moom duma ko bàyyi. Li nga doon bàyyi, li nga doon jéem bàyyi lépp dara du sotti. La nga doon bàyyi sax doo ko mën a bàyyi. Moo tax drogue bi mënuñu ko fay jële te jëlewuñ fi sàngara, ñoo ànd, kenn tane ko ci. عباد الله، إن الله قد أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن صحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. واحفظ اللهم بلادنا وأولياء أمورنا. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الحق وتعينهم عليه، واصرف عنهم بطانة السوء يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما فيه صلاح الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، اذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.